Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu nahwa taazi ibai wa ala ali wa sahbi wa muhibbi zintimai muddatul mulku dawaman la taraza tantihai inna xatmal anbiyai faaqa arsal anbiyai sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di gërëm Maulana Cheikh Ahmed Tidiane, di gërëm Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu alxalifa Cheikh Mahi Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar di Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu représentant xalifa bi fii si Dakar di Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass. Mbokk yi nga xamante ni ñu ngi seetaan seen émission ziyaara si Fayda Tidianiya, tey nag ñu ngi dalal di am mbégte ak contentement di dalal sunu sëriñ koo xamante ni tamit kenn du ko naatable ci bëgg Baay Ñas, ndax bëri na tànt yooyu dem ci Dakaaru fii ak fudul Dakar fekk ka fa. Loolu nag day firndeel ak bëgg Baay Ñasam. Ñu koy wax Cheikh Alioune Diagne. Tey ñu am ak moom émission ziyaara, fas yéene waxtaan ak moom, di am mbégte sax ak contentement ci dalal biñ ko dalal, ndax yàgg nañoo bëgg loolu noonu. Xam naa mbokk yi dañuy bàyyi Cheikh Alioune Diagne mu waxtaan ak mbokk yi, nuyoo, buñ paree rek ñu daal di dugg ci sunu émission, indil leen li nga xamante ni tey moom la leen indil ci sunu émission ziyaara fii ci Fayda Tidianiya. Sëriñ bi, bisimilah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi lasi jaala mutabaata awliyai falahan wa salahan wa mahabbatahum wa tahsimahum wa imtisalu awamiri rabbahan wa najahan, wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursali sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an qutbil maktum mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sirif radiyallahu anhu alqaa'il la yasribu waliyun wala yusqa ila min bahrina, wa radiyallahu an xalifatihima mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass ibnu Alaaji Abdoulaye Atijaani ak Kawlax. Mbokk yi, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alfayda Tijaani di sant Yàlla ci teew bi nga xam ne moom ngeen ñi teew ak ñin fii di waxtaanee lenn ci siyaara. Liñ ci wax mooy li bàyyi di wax na siyaaratul arbaabi tuqaa murhamun yubri wa miftaahu abwaabul hidayati wal xayri. Mu ne siyaare way ragal Yàlla yi, loolu pamaat la boo xam ne képp koo xam ne da nga am jàngoro, boo ko riiboo rek, maanaam Yàlla daf lay fajal sa jàngoro jooju. Te siyaara bi bu ñuy wax siyaara mooy siyaara doo siyaara koo xam ne ko bëggut. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne laa yuminu ahadukum hatta yuhiba li aqihi maa yuhiba li nafsihi. Rawatina siyaara nag koo xam ne maanaam mooy Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, ndax siyaara ko mooy bëgg ko. Te wax na ne inna la sina qaddamooni naaloo muraadahum zaadatoo maalo man aza zaada hiyanan wa man maata yëfu wa sàkku kullu saman. Mu ne képp koo xam ne man Baay Ñas bëgg nga ma wala nga xitmal ma rek, maanaam yow da nga jot sa càkkute wala sax jot nga sa càkkute ba pare. Mooy Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas. Kon bu fekkee émission bi dañ ko tuddee siyaara, nga xam ne mooy ci la nit ki di dollee ko, te dañuy wax ne siyaara dafa am ñaar yu ci nekk. Siyaara bii dañ ko tuddee siyaadatu, te mooy bii dañ ko tuddee siyaadatu mooy ak sang bi ñu tuddee ko ak dolleeku. Ñaar yëpp dafa am ci siyaara, ndax waa ji dafa waxoon ne zaayoj naxwal humaami sil fuyodaati sawaami sawqa adna sabi qad faqa aswaqal hisaami muntaha aqdaamu ashaabul wilayatil fiqaami mubtada ashaabi Ibrahim faydu xattama hatta naalu kullu anaami xasra baran wa bahran bayna hayawaani wa jaami. Boo demee ci ku ñuy wax Seydi mun nag mu ne wax saa yi yow sama waay, saa yi mu ne yow sama waay ji nga xam ne yaa aw ci yoon wi, mu ne na nga woo xaw ci wàll ak waa ji borom yitte ju màgg ji, ki nga xam ne sawqa adna sabi ki gën a suufi ci ay toppam, maanaam seen ak bëgg moo gën a koy bëgg gaa yi nga xam ne ñoo fi jiitoon. Mu dee loo xam ne muntaha aqdam ashaabul wilayatil faqaami, ka nga maanaam xut bi gën a no màgg fañ xemoon, Ka ci gën a tuuti moom ci am toppam muy Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass, mu ne kooku moom fa gaa yooyu yem fa la dalee woon jëm ci kaw. Mu ne kon kay yow mi nga xam ne yaaw yoon yaaw feneen, mu ne waaye kaay nga xam rek, kaay ñi dem nga xaw ci waa ji nga xam ne moom moo lay jëriñ ci zaahir ak ci baatin. Boo demee ci ku ñuy wax Seydi mun nag Tantaqiyu, dafa wax ne ba may wax naa dafa ne xutbu tijaani sahirun wa taaju wa imaamu wa juddudu tijaanuha surat batil olya allati tanatu anha arifuna walaw sama hirfanuha wa bii sarihatu qad tamakana siituha wa bii haqiqatu qad sama bunyaanuha kiltahuma law law afqara rasmaha bayna al wara wa tadakdakat arkaanuha. Dégg nga mu dee loo xam ne innal xalaa'iqi fawsaha fi sawrikum wa bi tarki sawritiha lakum hirmaanuha. Mu ne yow borom xitbu tijaan bi nga xam ne bu fekkoon ne ak tijaaniyatu maanaam dafa doon mbaxana, maanaam dafa doon mbaxana copp copp ba nekk ci kaw di ko taaral, kooku yow la sa Ibrahima Niass. Mu ne ko dëgg-dëgg sax bu fekkoon ne diine ji ak tarixa bi bu dul ak yow, ñoom ñaar ñëpp seeni ponk dafay dal di mab mab. Mu del waxal ne yow mi nga xam ne yaa war sa gëlëm, ñi war gëlëm yëpp nañ dem ñu suppeeku ci kanam buntu ko sa Ibrahima Niass, ndax foofu la ñuy jëlee njëriñ. Mu dellu waxaan ne bu fekkee ne mbaaram mbindeef yëpp maanaam seen ak càkkutéef ñu ngi koy jotee ci siyaare la, waaye bañ ko siyaare ci la Yàlla xañee lépp loo xam ne maanaam ñu ngi ko doon wut ci leen Yàlla xañee. Maanaam ñu ngi siyaara koo xam ne bon kuñ jara siyaare la. Damaa wax ne kiñ war a siyaare la mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy jëlee nit ñi ci lëndëm dugal leen ci leer, te loolu la Baye waxoon. Mooy ki nga xam ne léppam yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, te ku ko siyaara siyaara nga yonent Yàlla Muhammad, ku ko siyaara siyaara nga Seexu Tijaan, ku ko siyaara siyaara nga dëgg-dëgg Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima. Mooy kenn ki nga xam ndab li nga xam ne saa boo ci yoree sa loxo rek yooyu yëpp nan la ci fekk. Da nga xam Seexu Tijaan, da nga xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko sax walaw fa law sawaruni fi l haqiqati lam yaraw siwa saxsin mahbubin bi natamaton wala atamaton, loo ci wax baax na. Mu ne bu fekkoon ne ki mën a photo dëgg-dëgg daf maa photo, su ma photo boobu bu photo bi génnee kenn du ci feeñ lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag moom lañ war a siyaara, ndax bu fekkee da ngaa jotiwut da ngay ànd ak ku jote pour mu jotil la, te ñëpp xam nañ ne Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass ku jote la. Kon bu dee siyaara la moom lépp mu ngi ci. Te imam tusu daf ñu daan nettali, te loolu bàyyi nettali na ko, ñaar ñoo xam ne dañoo demoon di siyaare ji. Bi ñuy siyaare ji, ka ñuy siyaare ji la leen taxoon a jóg sax duut siyaara. Dégg nga ko, la leen taxoon a jóg du siyaara, mooy jële alali jàmbur moo leen taxoon a jóg. Waaw, donte biñ àggee ñi laaj leen yéen lu ngeen di wut fii, mu ne ñun kat dañu ñëwoon pour siyaara. Biñ ñëwee wax ne dañuy ñëwoon foofu pour siyaara, dal di soppi sàcc ga siyaara. Waa ji ñëw jël leen reyal leen gàtt ñi lekk ba regg. Dégg nga ko, mu jël ndoxu raxasit bi nga xam ne am na doomam boo xam ne fu nekk yóbbu na ko fa, maanaam mun ta fexe ba wér. Dégg nga ko, mu jël ndoxu raxasitu gaa yi dal di ko ci jox mu naan ci rek, sangu ko ci, waa ji dal doom ji dal di wér. Mu ñëw ci gaa yi fekk leen foofu na leen de seen siyaara nangu na. Ñu ne ko ñun ana lan mooy signifie ne ñun suñ siyaare nangu na? Mu ne leen seen siyaare li signifie ne seen siyaare nangu na mooy ne sama doom ji sëriñ bu dul sëriñu jinne rek yóbbu naa ko fa, mun ta fexe ba wér, waaye seen ndoxu raxasit rek ci la naan ku wér. Di nga ko ñoom ñëpp ñu xoolante ne xawle xay la yéwee noonu nañ la wax rek li am dëgg-dëgg jógu ñoon pour siyaare, waaye dañoo jógoon pour sàcc. Waaye gis nga ko ci lañ doxee ñoom itam comme lii siyaara mën na koo def, ci lañ doxee ñoom bàyyi sàcc. Waaye it bon siyaare bi jëriñ na ñi nga xam ne ñoo doon dox pour sàcc ji, waaye jëriñ na ki nga xam ne nii moo leen dalaloon. Moo tax li Baye wax rek, boo demee ci Jawaahir Rasaa'il mu ngi tey wax ne si comme ni ma ko waxee woon, siyaare way ragal Yàlla yi loolu pamaat la boo xam ne képp ku ko riiboo rek maanaam dafay saafara jàngoro yi nga xam ne moom nga xam. Jàngoro yi nag dañuy bëri, jàngoro yi kañaan xam na, jàngoro yi di nga ko nay xam na, jàngoro yi soxor, yooyu yëpp ay jàngoro la. Lépp loo xam ne mooy jikko juñ gërëmul rek loolu jàngoro la. Kon nag ku bëgg tàq jàngoro yi rek na nga siyaare ci Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima ci barab bu mën a nekk. Asalaamaaleykum, bismillah, ñu ngi dégluwaat benn.
Waaw, alhamdulilah, lii lañ doon séntu ci émission bi, te sëriñ bi indil nañu ko. Xam naa nag sëriñ bi dañuy jublu ci beneen question, mooy ñu ngi ci jublu gàmmu Tayba, di gàmmu goo xamante ni di juddu Maolana Cheikh Ibrahim Niass, nekk lu rëy loo xamante ni damay wax ne umma bi yëpp ko war a féete, ñëpp ko war a màggal, ndax Maolana Cheikh Ibrahim Niass ku nekk xam na ne bëgg-bëggam ci jaam ñi mooy jaam ñëpp jub, jaam ñëpp àgg ci Yàlla. Kon kooku noonu moo nekk mu jaddit boo xamante ni dafa ñëw pour lépp loo xamante nii rek jeng na ci diine ji wala jeng na ci xoli jaamu Yàlla yi rek, Maolana Cheikh Ibrahim Niass daal koy réparé. Kooku nag bisu juddoom dañ ko war a màggal ñun ñëpp, ñeexul ku dul taalibe Baay rek, mais képp kuy insaanee rek, képp kuy nit rek war nga koo màggal. Ñu ñëw nag ci Tayba pour sëriñ bi nga waxtaanal ñu si Tayba ak taalibe bi tamit, lan mooy taxawaayam tamit ci juddu Maolana Cheikh Ibrahim ci Tayba.
Alhamdulilah, beneen yoon Siyaara Tayba mooy juddu, mooy masqatu si Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Yaakaar naa taalibe yëpp ñoo war a fuglu loolu. Boo demee ca Rabbal Xibaad yi, ma ne yii rek waroon naa tax ñun ñëpp ñu dawali Tayba. Boo demee Baay radiyallahu anhu mu ngi wax rabbal xibaadi xaafiri sunubi wa qaabili tawbi li taqabal tawbi bi Tayba jihtuka ilaahi taiba wa taaliban wa qaadihan wa aiba bi man salin mubarakin tun salini. Waaye li ca gën a neex mooy wan faxun naa jamee man qasadani. Mu ne yow sama borom bi, na nga ñu yow ku bëgg Yàlla jéggal la say bàkkaar, jublul demal Tayba. Ku bëgg a dellu ci Yàlla, jublu Tayba. Ku bëgg a nangu Yàlla nangu la sa tuub, jublu Tayba. Mu ne bi Tayba nag, bi man sali mubaarakin, ci place bu barkeel bii, foofu la ko Yàlla wàccee. Fa ko Yàlla wàccee nag, mboolem xéwal yi ñee nga xam ne tey moom lañ am ci Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass, te amul kenn ko jotul ci ay xéwalam nag, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg. Nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, jot nga ci ay xéwalam. Moom nee na bi man sali mubaarakin tun salani, Yàlla ci place bu barkeel boobu ci la ko wàccee. Waaye nag wan fa hun naa jamee man xasada ni, Yàlla nga jëriñ képp koo xam ne jublu nga ma fii ci Tayba. Kon war loolu rek war naa tax ñu jublu Baay Ñas radiyallahu anhu, wala war naa tax ñu jublu Tayba. Lan moo nekk ci Tayba? Wa ma adraka ma Tayba. Wala kenn xamul maanaam kenn xamul dëgg-dëgg li nekk sax ci Tayba. Yàlla rek moom moo xam ne nekk ci Tayba ak barke bi nga xam ne moo nekk ci Tayba. Ndax tey mbuut mi nga xam ne moom la ñëpp di bégee tey, kenn ku nekk da ci bégee tey, mbuut moomu ka nga xam ne ci lañ ko jotee, kooku mu ngi juddoo maanaam Tayba, fa la juddoo. Bàyyi na bi Tayba jihtuka ilaahi taiba wa taliban wa qaadiran aiba bi mansilin mubarakin tunsalini wan fahun naa jamia man xasadini. Kon Yàlla na nga jëriñ képp ko xam ne jublu na ma fii ci Tayba. Luñ koy jubloo, kon ku bëgg a jëriñu ju demal Tayba. Dégg nga? Waaye loo fay jëlee, mun a ajjir fuyoo dal xel ma. Yàlla na nga leen bëbbal xam ay fuyoo di ay balluwaayi xam-xam, Yàlla leen ko jox. Ban ku bëgg a xam-xam na nga dem Tayba. Dégg nga? Ajjir fuyoo dal xel ma wal arsaq, ku bëgg a wërsëg it demal Tayba. Waaw, li sumrati waxasiban axlaaqi, ku bëgg a jikko ju rafet, dégg nga ko, bëgg ko ci yow, bëgg ko ci sa njaboot it, ba tey demal Tayba. Dégg nga ko? Dégg nga? Képp ko xam ne it yaa ngi bëgg lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku jot ko rek, mën a demal Tayba. Bi Tayba ji bi man sali mubarakin tun sala nii wan foofu naa jamee man xasada nii. Dégg nga ko? Kon li bàyyi ràbb ci rabbal xibaad yi, dégg nga ko, maanaam moo loolu rek war naa tax kenn ku nekk rek jëm Tayba pour jéem a fuglu borom Tayba. Kan mooy borom Tayba? Mooy Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne Seyxaani moo waxoon ne yow mi nga xam in yakun, maanaam yow mi nga xam ne da ngaa réeree, in yakun jaahilun an sayqihi, mu ne salni anil axbaari sayqi Ibrahima hibrun maahirun muttafanninun sol kasfi wal asraari. Yow mi réeree sa Ibrahima, man Seyxaani laaj ma kan mooy Cheikh Ibrahim. Dégg nga ko? Mu ne Cheikh Ibrahima boo ko xamul mooy hibrun, mooy intellectuel bi nga xam ne amut ci nekk intellectuel, mais dafay yar moom ay intellectuel. Mutafanninun ci bépp fànn nag. Sul kasfi mooy borom kasf bi, wal asraar waaye mooy borom mbóot yi. Kooku mooy judd, mooy kan? Mooy ki juddoo Tayba bi Tayba joxte ko ilaahi. Kooku mooy ki nga xam ne bëgg ko rek mooy jëmmi njëriñ, ndax wax na ko wa man yuhibbu nii wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani. Bon ku ba dem Tayba rek dafay wane ne yow bëgg nga Baay Ñas, te ku ko bëgg da nga jëriñu. Dégg nga ko? Bi Tayba ñextu ke lay bon jublu ko, jublu Tayba, ziyaara Tayba, bon dafay wane ne yow bëgg nga Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ma Ñas, te mooy ki nga xam ne ku ko bëgg rek mucc nga. Te moom rek mu ngay gis ne mooy ki nga xam ne moom mooy bëgg ko moo am njëriñ. Ndax boo ko bëggee da nga ca fekk ndabal yonent Yàlla Muhammad, boo ko bëggee da nga ca fekk ndabal Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu. Ndax lépp lu la réeroon ci ñooñu rek, maanaam boo ñëwee da nga ko fekk ci ñoom. Moo tax naar ba sax da ko wax, dafa na ko sa Ibrahima, yow de danaa am lu ma la laaj. Yow sa islam xam nañ ne njiit li mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tariqa bi xam nañ ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu moom mooy njiit li. Waaye yow nag lan la, maanaam sa taxawaay nag ci loolu lan la? Xam nañ ne diine ji maanaam si yonent bi la. Tariqa bi xam nañ ne Cheikh Tidiane. Yow nag bàyyi loo indi? Mu ne ko bu fekkee da ngay njar, di nga ko am meew di ko njar. Mu ne nga yor benn kaas, maanaam kaas bu fees dell, nga yor suukar soo ci war a def. Dégg nga ko? Léegi nooy def? Mu ne dangay bo mu ne ko dangay wut bàyyi moo ko laaj loolu. Na ko nooy def boo amee kaas bu fees dell nga wale naa njar, kaas bi fees dell ak suukar, maanaam kaas bi fees dell ak meew, nooy def?
Mu ne da ngay wuti kaas bu leen ëpp ñoom ñaar, nga sotti leen ko, bàyyi na ko tilkal kansu, man may kaas boobu. Kooku mooy yéen mooy bon. Kon kooku boo xamee ne bor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ko fayee bàyyi wàcc nga. Boo xamee ne bor Seexu Tijaan yi, soo ko fayalee bàyyi wàcc na. Ndax wax na ko lim laa ayni al yawma aynu Muhammadin sara siru fi haykali warwaayi. Noppal nañu sax moom Baay Ñas. Dem na ba ne fama xatton fi sarqi wal xarbi fat fadan illa makkata illa li sama say. Yow mi nga xam ne yaa jógee ci penku bi, déglu li Baay wax, ak yow mi nga xam ne yaa jógee ci xarfu bi, mu ne wuti Màkka, mu ne xeñtu ñooñu dem di dox wuti fantañu fa mooy tànk dox tànki neen dem Màkka wala dox digg bëccëg jëm Màkka. Mu ne kooku xeñ ñooñu xeñtu ju rus sama xet man sa Ibrahima Niass. Loolu la Baay wax xaqiqatan. Bon kay jublu ko mooy jublu yonent Yàlla Muhammad, bëgg ko muy bëgg Seexu Tijaan. Baay radiyallahu anhu bëgg ko mu wax naa mooy bëgg Seexu Tijaan yi. Seeni mandarga boo ko bay def munasaba ci Baay radiyallahu anhu, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu ummati yadxuluna jannata illa man abba. Mu ne sama xeet wi yëpp dañ dugg aljana ba mooy ki bañ a dugg aljana. Ñu ne ko yaa Rasulullah, ana kan mooy bañ a dugg aljana? Mu ne ku ma topp man yonent bi, ku ma topp dugg aljana, ku ma bañ a topp yow yaay ki bañ a dugg aljana. Dégg li Baay wax, wa ahlu samaani kulluhum faasaraqiyan si waa man xalaa nahaji asira hawaayi. Sama ñooñi jamono yëpp taxe nañ ba mooy koo xam ne danga maa bañ a topp xaw yoon wala neex. Déggal Seexu Tijaan li wax moom it, laa yasribu waliyun wala yusqa illa min bahrina. Benn wali du naan wala ngay naan la ci sama géej. Bàyyi na fala aarifun illa bi baabi waqifun uddiru wa usqil qawma turan bi faydati. Déggal li mu wax rek, kële dafa ne kenn du naan lu ngay naan du ku naan ci sama géej wala rek nga ci ngay naanee. Waaw, kenn du naan wala ngay naan de la ru ci sama géej nga naan di man Seexu Tijaan. Bàyyi ne kenn du xam Yàlla lu ne ko xam ci man rek wala ku jaar ci man xamee Yàlla. Ba nga ko boo defee munaasaba rek da ngay gis ne Baay ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, siyaare ko mooy siyaare yonent Yàlla Muhammad, siyaare ko mooy siyaare Seexu Tijaan yi. Kon siya dem Tayba, maanaam màggal juddu yonent Yàlla Muhammad, kooku màgg na ba pare, màggal juddu Mawlana sallam Alaaji Ibrahima Ñas, kooku màgg na ba pare. Yow yaa cey màggee waaye moom màgg na ba pare. Yow yaa ciy jëriñoo waaye moom màgg na ba pare. Te kenn ku nekk xoolal ci sa bopp, bu fekkee ne yaa ngi siyaare ji te sellal sa siyaara, xoolal rek ren bi daaw bi nga demee ak ren bi ngay delluwaat, xoolal yokkute bi nga xam ne ci diggante bi. Waaye nag mbirum Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass, comme ni ko suma sëriñ Imam Cheikh Tidiane Cissé waxee, dafa wax mu ne maanaam mbiram Baay képp koo xam ne danga cee nekk, yaa ñi nga xam ne yéen a bokkoon nekku leen ci woon, yaa ngi ña nga bokkal te nekkuñ ca, soo toogee rek da nga xam ne dëgg-dëgg duula seen morom. Te loolu mooy li am, te kenn ku nekk mën nga koo gis ci sa morom. Maanaam mbiram Baay mi radiyallahu anhu, te loolu Baay moo ko ñaan. Baay fu ma xàgg rek xàggal na fa ay taalib, àggal na fa ay taalibeem. Waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy ne bon bu fekkee ne yaa ngi dem yokkute, da nga ko gis ci saahir, da nga ko gis ci baatin, bu fekkee ko am sellu nga. Moo tax taalib yi ñi ngi wax ñun ñëpp nañ waajal Tayba, te waajal ko nag ci lu sell, bu ñu dem am yéene ju rafet. Tayba ku dem war ngaa xormal barab bi nga xam ne moom la Yàlla tànnal Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Ni suuf si yaatoo, di nga ko ni àdduna bi yaatoo, ni dëkk yi yaatoo, waaye Tayba la ko bàyyi, la ko Yàlla tànnal. Te Tayba tey mooy lumière bi nga xam ne moo taxal mboolem alam bi tey. Di nga ko képp ko am jumbu leer rek yaa ngi ko amoo ci Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kooku nag ku dem ba ci barabam bi nga xam ne fii lañ la wax ne mooy masqatu rasim, dëgg-dëgg war ngaa màggal barab ba, waaye war nga ko fonk, bëri loo fay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëri looy tudd Yàlla, teewlu ko, te bu la fa ku la fa mën a joggi sax jéggal ko li wàcc laahi taala. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala suhada walakinnahum yaxbitu anbiya wa suhada li makanati min Allah azza wa jalla li shiddati alqurbi fa sa'ala sa'alun ya rasulallah man hum, mu ne hum qawmun satta yajtami'una li zikrillah wa yatahababuna wa yatasawuruna wa yatabasaluna fillah. Mu ne am na ñoo xam ne duñu ay yonent te bokkuñu woon ci ñi sëyit, te bu ëllëgee yonent yi danañ leen ñee, ñi sëyitoon danañ leen ñee. Ñu ne ko yaa Rasulullah, ñoo ñan la? Mu ne ay nit la yoo xam ne yu fasantikoo, dañuy daje rek ngir bëggante, dajee ngir siyaarante, dajee ngir dimbalante ci Yàlla. Te dëgg-dëgg Yàlla loolu rek moo mën a am Tayba, ñu mën a jëriñu. Yàlla na Yàlla jox njëriñal Tayba ci barke Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass.
Waaw, alhamdulilah. Sëriñ bi, ñu gis ne tamit si tànt bu ñu dem rek li ci ëpp ñu fekk fa sëriñ bi. Loolu nekk loo xamante ni bëgg Baay Ñas lay wane. Waaw, bëgg Maolana Cheikh Ibrahim Niass moo nekk ci moom. Sëriñ bi, ñu gis ne kon am na càkkutéef yoo xamante ni yaa ngi koy amee ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Nga bëgg ñu bëgg rek mbokk yi nga waxtaanal leen tuuti rek ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass, dolli leen ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass, parce que gis nañ sa taxawaay ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Kon jàppee nañ ne am na ay ndollal ak ay yokkute yoo xamante nii rek yaa ngi koy amee ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Kon loolu ñoo ngi koy taataanee ci yow pour nga mën a waxtaan ak mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan Fayda Tidianiya.
Alhamdulilah, li may wax sama bopp di ko wax, di ko may dénk sama bopp, di ko dénk mbokki taalib yi, Mooy nañ bëgg Baay, bëgg Baay mooy dëgg. Bëgg Baay moo hëmb lépp, bëgg Baay mooy lépp. Ndax wax naa léegi ne Baay radiyallahu anhu, bëgg ko mooy jëmmi njëriñ. Yàlla boole la ci, du ne yow yaay góorgóorlu ba Yàlla boole la ci. Innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa. Ndax Baay dafa wax ca ñaan nga ne xir li saxban fadla wa xir li min kulli shay'in xayruhu wa kun li. Yow Yàlla, tànnal ma ay xàndandoo. Te buñ tànnee nag la gën ca tànn ya rek, tànnal ma loolu man Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Kon su la ci Yàlla boolee, da nga war a sant Yàlla. Ni ngay sant Yàlla nag, du sant ak làmmeñ rek, mais da nga war a sant ci Yàlla ci cër yi. Ndax cant ak làmmeñ mooy alhamdulillah, waaye cant ci cër yi nag mooy nga fexe ba jëf ci cër yi, jëfe ci loo xam ne maanaam danay niru ne ak sant la. Te bàyyi lépp luñ def ci moom rek, maanaam loolu dañuy gis ne lu ñuy fay bor la, te bor ba duñ ko jeexal ba péncam Yàlla. Di nga ko ni waajur wi man ni doom ji manta fayee waajur wi nga xam ne moo ko boot nampal ko. Lu mu ko mën a defal ci àdduna mënu koo fay. Waaye dëgg-dëgg Yàlla, ki la gindi ci Yàlla, jëlee la ci réer, dugal la ci leer, dëgg-dëgg Yàlla kooku duut kuñ mën a fay. Moo tax ñëpp war a jublu Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Suñ ko jublu woon rek, yenn yu bëri sax duñ ci dugg. Ba da nga gis ne jublu Baye Niass rek mooy njëriñ. Ndax Baye radiyallahu anhu wax na ne, Baye Niass radiyallahu anhu wax na ne xaddamtu la si xat asusuhu wa innani bisril muqafa laa yohadu laa yohadu bi naa yi. Mu ne man Baye Niass, li wali Yàlla tabaxoon yëpp, man Baye màbbu naa ko, te man li ma tabax ci mbootum yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam kenn dootu ko màbbu. Kon architecte bi nga xam ne moo dàqa tabax ci architecte yi, su tabaxee ab néeg ba pare dugal la ci na la nii la, dëgg-dëgg Yàlla waratu lay gestu feneen. Loolu moo waral ñin fuñ dem ci tànt yi, njaboota Mawlana Cheikh Islam buñ fa gis, dañ dugg ci biir, jéem lay xitmaal, jéem la ñuy def, jéem lay wàcc nañ seesee, jéem lay xitmaal, parce que xam nañ ne loolu rek moo ñuy jëriñ. Ji nga ko taalibe munta am dara lu koy jëriñ lu xitma. Ndax lii feeñal, parce que bu dee xam-xam la, mënoo wax, mënoo andi xam-xam bu weesu li fi Baye Niass andi. Dégg nga ko? Bu dee taar la bu bàyyi solo, nga xeb sa bopp. Dégg nga ko? Bu dee daraja la bu bàyyi toogee nga xeb sa bopp. Bu dee kaddu gu neex la bu bàyyi kaddoo, nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy jëmi fasaa. Ah waaw, yow léegi bon loo dese? Kon li nga dese mooy fexeel xitmaal ko ba bokk ci rek. Loolu la. Bu baax nag, ak noo ci mën a xitmaal rek nga fekk bokk ci ma. Su ko boobaa da nga bokk ca ña bàyyi doon wax naan ne la si na xaddamoo ni naaloo muraadahum. Nga fexe bañ digal la ci miim ak xaddamoo boobu rek, nga fexe ba dugg ca. Boo duggee ci miim nga baax na, boo duggee ci waaw gu ko xëcc baax na, waaye fexeel ba dugg ci yooyu rek. Boo ci xëccee dugg, da nga jëriñ ci saayir ak ci baatin. Moo tax dara warta nekk suñu yitte lu dul liggéeyal Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Liggéeyal Mawlana Cheikh Islam, nit dana ko liggéeyal ci sa làmmiñ mu rafet. Mooy taalibe Baay, da ngaa war a bëgg sa mbokkam taalibe Baay. Parce que radiyallahu anhu Baay, loola taxoon kenn ku nekk ci ñun mu jëlee la fi, yóbbu la ngir lan? Nga joxee ci, jógee ci sa annaani yetu gi, jëm lan? Sa wujjuut gi dal di jeex, nga saxal jëm Yàlla ji. Moo tax kenn ku ci nekk ci ñun bi la Baay jëlee, fexe na ba nga moom ci jëmi ba ma Sonko da nga koo ñàkk. Bi nga àggee ca xàggukaay ba nga xam ne moom la ñëpp bëgg a àgg, la nga njëkk a jeexal Baay sax da nga ko dàq, dàq Seexu Tijaan, dàq yonent Yàlla Muhammad, dàq doom, dàq baay, dàq yaay, ñëpp da nga leen dàq, saxal kenn ak Yàlla ki. Gis nga ko, kooku nag dëgg dëgg bu dee dafa dëggu ci yow. Bon, boo demee ba wàccaat sax ci xaqatul muhammadiya, su fekkee dana am beneen gis-gis boo gisaat, da nga gis ne alxalqa Yàlla la, jaam yëpp, mbindeef yëpp ay jaami Yàlla, ay njaboot ak Yàlla lañ. Su fekkee ne da ngaa wàcc boobaa ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jeex ci, su boobaa da nga jëfandikoo xadis ba: sil man qataaka wa ahsin man asa ilayka wa'fu amman salamaka wa a'ti man haramaka. Jokkal ku la dagg, rafetalal jëmee ci ki ñaawal jëm ci yow, mayal ku la xañ, baalal ku la tooñ. Bu fekkee ne dangaa jeex ci yonent Yàlla Muhammad, da ngay jeex ci jikko ja. Bon, bu fekkee ne du jeex rek ci melo yi, du jeex ci melo yi, boo ko ci jeexee da ngay jeex ci jikko ji, nga jikkoo ko. Nga koy, da nga koy jikkoo. Bu dee da ngaa jeex ci Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, nga xam ne wax na ne man ku ma xam man rek ngay xam, doo xam keneen. Ku ci jeex, maanaam toog di waxtaan ci sa mbokk da ca waxtaan lu ñaaw, nga jël ko di ko def salaatu, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ngay julli, wala ngay def istixfaar, wala ngay tudd Yàlla, moo gën ci yow, ëpp ci yow yiiw, ëpp ci yow yool, nga toog di toogee sa mbokkam jullit moo xam ne jotewu leen dara. Ji nga ko, kon jeex ci yonent bi dafa am lu mooy tegtale, jeex ci Seexu Tijaan dafa am lu mooy tegtale, maanaam jeex ci Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass moom itam dafa am lu mooy tegtale. Gis nga ko, Baay radiyallahu anhu wax na ne lor wu nekk rek lor nañ ma ko man Baay Niass, waaw, lu dul Cheikh Ibrahima Niass ëmb na rek, wax nañ ma ko, te loolu dañuy xam ne maanaam góor du ëmb. Loolu moo tax bon nag kum de sa sëriñ rek war naa jëlee ci moom. Moo tax yonent Baay radiyallahu anhu ba demee ci téere bi dafay wax ne yonent bi Yàlla am na 3000 tur. Mu ne jenn junne bi xamalu ko dul malaaka yi.
Benn junne bi mu ne xamala ko lu yonent yi. Benn junne bi mu ne toj na ko. 300 bi mu ngi ko def ci Tawreet. 300 bi ci def mu def ko ci Injil. 300 bi ci def mu def ko ci Sabuur. Mu ne benn 100 bi nag mu ne Yàlla toj na ko. 99 bi mu ngi ko dëxañ ci Alxuraan. Benn bi nag Yàlla dencal na ko boppam. Bi Yàlla dencal boppam, bi nga ànd ak Baye Niass, Baye Niass dafa la ko xamal. Bi mu la xamalee benn boobu, lekk na 99 yi nga xam ne moo nekk ci Alxuraan. Yooyu lekk na 300 ba la nekk ci Tawreet, ba la nekk 300 bi nekk ci Injil, ba la nekk 300 bi nekk ci Sabuur, ba la lekk 3000 bi nga xam ne moo nekk ci malaaka ya. Nga nekk nag xaqiqatul muhammadiya da miim adam di lu miim del jikkoo jikko yooyu. Moo tax ñi jikko yooyu nag boo ko jikkoo, boo romb nag dañ xam ne kii taalibe Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass la. Su boobaa da nga nekk ko sell, da nga nekk ko xam ne ku ñuy bëgg nga, parce que doo dox ci lu rut njub, doo bëgg lu rut njub, waaye doo bëgg lu rut baax, te salami wi doo ci génne dara lu rut lu baax, te da nga bëgg jëmmi jaami Yàlla yépp. Damay wax toujours ne yonent bi dafa wax benn hadis, war nañ koy jàngat: salaatul jamaati afdalu min salaati fasi bi 27 darajatan. Mu ne julli mbooloo gën na julli kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. May wax gars yi na leen waa lan mooy julli mbooloo? Ndax mooy dem ci mbooloo ma rek rijante ay mbagg, dëgg la, baax na, waaye dëgg-dëgg julli mbooloo waa kenn ku ci nekk maqaama ba ko Yàlla jox nga nangul ko ko, te xam ne Yàlla moom mooy séddale noonu. Wala ala kulli shay'in qadir.
Alhamdulilah, sëriñ bi, kàddu yi rafet na. Defe naa sunu dernière question sax bi ñu bëggoon a waxtaanee, sëriñ bi waxtaan na ko ba pare, ndax bëggoon na ñëw mu ñëw ci taalibe yi ci ëdëb ak ni ki mel, waaye dugg fi mu dugg rek matale na lépp, ndax waxtaan na ci jikko yi nga xamante ni si ñi nga war a jeex ñëpp, boo ci jeexee rek ñooñu seeni jikko wala seeni melokaan war nga melokaanoo ñooñu. Te defe naa boo melokaanoo lool rek mooy ëdëb dugg na ca, lépp dugg na ci. Kon dañuy bàyyi sëriñ bi moom mu waxtaan ci kàddu yi nga xamante ni mujj yu mujj la, kàddoom yoo xamante ni kàddu tàggatoo la te du tàggoog ñun, waxtaan ak mbokk yi ci kàddu tàggatoo ak ñaaxaat leen rek, ñu daal di tëj sunu émission. Kon sëriñ bi, bisimilah ci kàddu yi.
Alhamdulilah, xam naa li ñu waroon a njëkkee sax moom la ñu mujjee, ndax wa atul buyuuta min abwaabihaa, loolu la Alquran wax. Ban ñi ngi nuyu xalifa bi, Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam tamay ko wér. Ñaan Yàlla yen bii nga xam ne moom lañ ko yen, Yàlla woyofal yen bi te yàggal ko ci suñ kanam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko nuyoo, ñu ngi nuyu imaamul akbar, muy imaamu jaamiu Madina Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass. Du nga ko moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd waxand ak wér. Moom itam di ko ñaanal porte-parole Medina Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass, muy Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé, di ko ñaanal moom itam fan wu gudd waxand ak wér. Suñ leen ñaanalee ñett yooyu, ñaanal nañ mboolem njabootu Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass ci góor ak ci jigéen. Ñaan Yàlla defal leen jàmm daay man ci barke Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass. Su ko defee nag, kàddu yi nga xam ne moom la ñuy mujjee rek mooy ñi ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon. Bi nga xamee ne Yàlla boole nañu ci mbooloo Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass. Buñ nekkoon ca cat la sax baax na, fuñ fa mën a nekk rek baax na, waaye nañ bokk ci mbooloo mi rek. Waaye li may ñaaxaat sama bopp rek mooy di ko ñaaxaat mbokki talib yi: nañ fuglu Baye Niass, nañ jublu Baye Niass, nañ bëgg Baye Niass, nañ xitmaal Baye Niass, nañ waxante lu rafet, nañ jëflante lu rafet, nañ dimbalante li waj ilaahi taala. Suñ ko defee, loolu mooy li nga xam ne mooy cant gi nga xam ne mooy jërëjëfee Baye Niass ji baax na, jërëjëfee Baye Niass baax na. Waaye Baye nag naa ne lu ngeen mën a def rek mooy na ngeen nekkal Yàlla te jublu Yàlla te sellal rek. Su ngeen ko defee, man fay ngeen ma dayo fay. Kon jërëjëfee Baye Niass ci dëgg-dëgg fi mooy feeñee mooy ci jikko yi ci lay feeñee. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ci jamono ji. Jamono ji nag lëj na lëj goo xam ne kenn ku nekk yaa ngi woote sa barabu bopp. Waaye damay wax ne dañoo déggut Baye Niass. Waaye buñ déggee Baye radiyallahu anhu, dañ xam ne maanaam Baye moom mooy nafsu bi. Ñi kurut Baye Niass rek ci afaax yi ci nga bokk. Dégg nga ko wax ju baax, kurut Baye Niass ci afaax yi bokk. Léeg-léeg na nit ñi dañ dul xàmmee. Baye dafa ne: ana nafsu wala afaaxu ma maa raaytaha tarani fa inni kullan min indi rabbi. Man maay bakkan bi, waaye maay goox yi. Maay bakkan bi, maay goox yi. Man bon, comme moom mooy bakkan bi, mooy goox yi. Goox yooyu léeg-léeg nga ñëw fekk koo xam ne fii ci Aliou Diagne, xañ na ci Aliou Diagne ci la jëlee tarbiya. Di nga ko mu jël Aliou Diagne def ko ne moom mooy nafsu bi. Lu ñu wax mu jeexal ko ci Aliou Diagne. Waaye nag xaqiqatan bu yegsee ba ci Aliou Diagne rek dafa fekk lu Aliou dafay jël lépp jeexal ko ci Mawlana Seyd Alaaji Ibrahima Niass. Kon boo dana xam ne dëgg-dëgg Yàlla Baye moom mooy nafsu bi. Kur Baye rek afaax nga. Loolu bu ko nit ñi xamoon rek dañuy noppalu. Su boobaa nag kenn ku ci nekk nag sa sosuwaay di nga ko maanaam sa ki nga xam ne mooy sa jokkuwaay, mun nga ko màggal day màggal te du tax nga xas kenn, parce que màggal sa sëriñ mooy màggal Baye Niass.
Màggal maanaam ki nga xam ne tey président bi fi nekk, ministre bi nga xam ne moom la teg tey ci quartier bi. Ma ne kooku kay ku ko màggal du ne moom nga màggal, mais da ngaa màggal président bi. Di nga wax ji baax. Mais nag buñ demee nag ba bëgg jaar nag diggante président bi nag ak ministre bi, ah bu baax dëgg-dëgg dégguñ Yàlla. Man te Yàlla nag dëgg-dëgg dañ ko war a dégg. Moo tax Baye radiyallahu anhu kum ci jox rek du la bàyyi rek ci lële. Te Baye wax na ko ci Jawaahir Rasaa'il, loolu lañ ci bàyyi xel. Isnayni laysa minni wala min tariqi, majsoobun lam yasluk, kooku baaxut. Wa saalikum lam yajsub, kooku baaxut. Mu ne ñaara nga ni bokkuñ ci man. Ki nga xam ne dafa am jas bu ta, maanaam dafa am jas bu te defaatu suluk, wàccaatu ci xaqatul muhammadiya, di dund sariha. Dégg nga ko, kooku mu ne bokkul ci man. Dégg nga, wa saalikum lam yajsub, ak ki nga xam ne maam soobu na jël na tariqa tijaana xaqiqata waaye amul jas bu. Ñaar ñi dañuy am kiiraay. Ñaar ñi dañu am, mu ne ñaar ñi bokkuñ ci man. Dégg nga, waaw, waaye nag mu ne man ak mu ne képp ko xam ne wa man araada maye fal yasluk tariqi fil aqwali wal af'ali. Képp ku bëgg ànd ak man, mu ne na nga soobu comme ñin ci ni ñuy waxee ak ñi nga xam ne moom la ñuy jëfee. Lii la Baye wax. Su ko comme li Baye tànnal nañu fi ñu war a wax, te war nañ koo gërëm, war nañ ko sant, nañ ko war a sante. Yàlla dafa wax ci Alquran ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi waaye wa yaxfiru ma doona salika liman yasha. Man Yàlla bàkkaar yëpp danaa ko jéggale, ay bokkaale moom du lu may jéggale. Xoolal teraanga ji la Baye defal, léegi léegi loo ko war a fayee. Teraanga ji la Baye Ñas defal, xoolal li nga ko war a fayee yow itam. Dégg nga wax ji baax. Te yow xam nga ki la yar yow, waaye Baye Ñas kan moo mën a wax ne diw moo ko tarbiya? Xam nga ki la yar yow, man ngaa wax ne diw moo ma yar, waaye Baye Ñas kan moo mën a wax ne diw moo ko tarbiya? Loolu rek war ngaa xam ne dëgg-dëgg war a fa ba'duhum ba'din darajaatin, Yàlla dafa yëkkati daraja ci kaw daraja. Soo ko nangoo rek da nga jëriñu. Su ko defee boo nangoo rek waari daal di dafay wàcc, ndox mi di taw, su ko defee suuf si di ko dékku. Bu dul loolu nag dana taw ba bëgg a dee te suuf si dara woor rek ci lay nekk. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Mooy nit ki bu xamul xam-xam bu jógee ci Yàlla buy wàcc pour mu wax ko jaami Yàlla yi, ci dari jaami Yàlla yi rek ci lay nekk, xaste rek ci lay nekk. Waaye kenn ku nekk ba nga fëggee sa dënn wax jox ja nga rëy, dara tuutee tut ci yow. Soo wootee xut bu dëgg la, soo wootee loo mën a woote rek dëgg la, waaye ndax li nga dëggal noonu ndax xam nga ko. Abi foofu la nekk. Waaye koo woote na man, koo woote wax ju rëy jooju gaa yi di wax, wax dëgg Yàlla ko ko wootee dara loo wootee te du noonu. Waaye nag boo wootee loolu ba pare wëlbati ko wootee leneen rek, dafa mel ni da ngaa dem ci sàppe sa ba àgg ci buntu ba, delluwaat ca gannaaw di xoote leneen. Yàlla na Yàlla fayal Mawlana Islam. Kon taalibe yi nañ joxante loxo, nañ bëggante. Taalibe yi ñoo ëpp tey ci Sénégal, ñoo ëpp tey dul Sénégal, taalibe yi ñoo ëpp, te leen rek mooy seen problème, ñàkk a déggoo rek. Waaye buñ joxante woon loxo tey luñ bëgg rek danañ ko am. Waaye ñàkk a joxante loxo te ñàkk a nangulante moo ko andi. Di nga ko, loolu rek mooy suñ problème. Yàlla na Yàlla jeexal ko fi ci barke Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass. Te alxas ku bëgg a nekk ak ñëpp bëgg a nekk sang, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxasadu laa yusudu, ko kañaan borom du nekk mukk ak càng. Mu del waxaat ci benn hadis ni da nga alxasadu yaxkulu xasanaati kama taxkulu naara. Mu ne kañaan dafay lekk safara comme ni dafay lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee matt. Kon ku xamoon loolu doo añaan kenn, da nga yéene ñëpp jàmm. Te ku bëgg a am jàmm da nga yéene ñëpp jàmm. Waxuma ne ñëpp nag daañu la yéene jàmm, waaye fexeel yéene ñëpp jàmm. Su boobaa da nga mën a mucc. Allahumma salli ala sayyidina. Beneen bi ci des rek, ñu ngi leen di gërëm waa Fayda Tijaani. Kenn ku ne xam na ne seen liggéey bi ngeen ay door ak léegi, xam nañ ne bi ngeen nekk bu fekkoon duutoon dëgg dëgg-dëgg ba noonu du ngeen yegsi fii. Waaye néew na tey luy xew ci pays bi te xeebu leen kenn. Kenn ku nekk yéen a ngi dem ci moom déplacé, te duut alal moo leen tax di dem. Dëgg-dëgg liggéeyal Baay rek moo tax ngeen def loolu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla jox leen matériel yoo xam ne da ngeen dem ba am seen télévision bopp. Waxuma sax benn télévision, waaye Yàlla na leen Yàlla jox ay télévision yu bëree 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 bëri. Te képp ko commencé woon ca premier ba, Yàlla na nga commencé it ba nga télé boobu di ñëw, ba télé yi di ñëw ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi la ma kii di ma wax na ma waa kii ku bees la, ma ne ko déedéet, duut ku bees, waaye kuñ dencoon la day doog a génn, ndax Yàlla noonu lay dencee. Heure bu nekk rek mu am ku fëgg na ko jógal ñu dem, fekk na kooku bañ ko fa dencee yàgg na. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen gërëm, di sant Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.